Di nuyu madame le député Sadio Diakhaté, di wax ni kontaan naa bi ma ñëwee fekk leen fii, maa ngi rafetlu seen teewaay. Di nuyu monsieur le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Vraiment may taxaw foofu di ko sant, di ko gërëm, ndax defe naa fii ñëpp gis nañ engagement directeur Pape Modou Fall ci wetu le monsieur le ministre Dame Diop. Loolu defe naa kenn naatable wu ko. Ni muy jàppalee ministre Dame Diop, ñëpp xam nañ ko fii ci Njaareem. Defe naa léegi député Sadio Diakhaté wax na ko, bu Dame Diop amoon ay Pape Modou Fall yu bëri, kenn waxatu ko fii ci Njaareem. Donc may profiter di ko sant, di ko gërëm, di ko encourager, di wax ni rafetlu naa taxawaayam ci wetu ministre Dame Diop. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen yi ànd bi yàgg te Yàlla di leen may ay ndam yu bëree bëri bëri. Di nuyu madame Fall, di invité d'honneur ak invité d'honneur yi mu àndal yépp. Di nuyu invité yi fi nekk yépp, di jéggalu ci sëriñ bi, moom laa waroon jiite, mais maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko yóbbante nuyoo si sama sëriñ boobu di sëñ Askan yi itam. May nuyu nag soxna yii fi toog, di wax macha Allah, kontaan naa si seen taxawaay. Nee naa bi ma ñëwee Diourbel ba seeti jigéen ñi, dama ni macha Allah. Léegi ñaw wax na ko, jigéenu Diourbel ñu njeex a jàppale lanu, ndax jigéenu Diourbel danoo bëgg liggéey. Tey bu waa Maison de la Femme defee lii, ñëw ni dañuy sargal jigéen ñi ci weeru mars bii nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom, ñëw ni dañ ma koy marrainer, man dama ciy kontaan, dama ciy sawar, ndax nee naa ànd ak jigéenu Diourbel, liggéey ak jigéenu Diourbel, man daf maa neex. Ni ko Ndiaw waxee léegi nii, damay yëngu ci ay activités yoo xam ni Pape Modou moo ko teg ci Maison de la Femme. Donc ma ciy sawar di kontaan ci yéen, di wax ni tey xëy na Pape Modou formé na, mais man sama jëmu bopp dinaa ci accompagner Ndiaw. Ndiaw, maa ngi wax ni def ngeen 10 types de formation, duma ko lim parce que ñëpp xam nañ ko, mais pour chaque type de formation dinaa ci accompagner au moins un ou deux groupements yoo xam ne ku nekk dina la jox loo xam ne soit di ngeen ci mën a liggéey wala ngeen mën ci yóbbu ci banque bi. CMS a ngi nii, waa CMS a ngi nii taxaw, bu ngeen demee dina leen ci accompagner, ñu financer leen ba ngeen mën a continuer seen liggéey. Ni ma ko defalee jigéen ñi nga xam ne accompagner naa leen, jigéen ñi nga xam ne formé nañ leen, jox leen accompagnement, soit mu nekk accompagnement boo xam ni jarul ñuy jaar banque wala soit day jar ñu dem CMS, dinaa ko ci defal ci 10 wala groupe 20 groupement yoo xam ni waa Maison de la Femme accompagné na leen. Incha Allah rabi, bu ñu jugee ci lii, dinañ taxaw ak Maison de la Femme, ñoom ñu tànn ñaata groupement la, choisir seeni groupement, ñu accompagner leen bu soobee Yàlla. Donc di wax ni jàpp leen bu dëgër, ndax nii la ko président Macky Sall de bëggee. Tey outils yu bëri la fi teg pour ay jigéen, outils yu bëri la fi teg pour autonomisation de la femme. Tey directeur Pape Modou Fall ñëw accompagner leen nii, ñun dañ ciy sawar indi accompagnement financier pour certains. Te xam naa ni du ñu yem foofu, bu soobee Yàlla dinañ ci wax ak ministre Dame Diop nun ko gën a mën a yaatalee, ànd ci ak directeur Pape Modou Fall, dinañ ko gën a yaatal incha Allah rabbi. Donc may wax ni maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag monsieur le directeur Pape Modou, di sant si sa équipe bi nekk Maison de la Femme entrepreneur, ndax choix bi munoon nañ ko porter ci keneen, comme ni ko Ndiaw waxee léegi rek, ñin ko war a jox bëri na fii ci Diourbel. Tey ñu tànn ma sama personne ni madame Diop lañ koy marrainer. Donc dama leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal bonne continuation, di wax ni sachez que maa ngi seen wet, maa ngi si wetu Dame Diop incha Allah rabbi, maa ngi ci wetu jigéenu Njaareem yi incha Allah rabbi. Dinañ àndandoo liggéey autonomisation de la femme bii ñu bëgg fii ci Diourbel, dinañ ko def bu soobee Yàlla. Donc dinañ àndandoo liggéey ba li ñu bëgg fii ci Njaareem ñu am ko incha Allah rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant directeur Pape Modou, madame Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur le préfet, madame le député, merci beaucoup.